Salaamaaleykum soxna si. Noo ngi lay nuyu ci turu soxna May mu baax mi ne woon ci kër gi, di la nuyu turu soxna Bali. Noo ngi lay nuyu turu itam Cheikh Bo Sarr jàmm sëñ Touba, di la nuyu ci turu sang Sarr ma fi jaar ak sëñ Sor, yàlla yemale ko fam ko yemale, xanaa loolu daa gën. Di la nuyuwaat nag tey jii ci turu sëñ Moustapha Sarr jaamu sëriñ Touba, ndax mooy jaamu sëriñ Touba tey. Moo nu fa yebal tey jii nu ñëwaat di def nan daa def li fële gal si la wax léegi. Bañ ko tàmbalee yàgg na, ndax 40 at yu manqué benn la ci ren. Keroog ba nga xam ne yàlla dogal na soxna si wax sëñ bi ne ko dama laa sase yaari ganaar, sëñ bi tàmbali ko, jàmb sëñ Tuubaa tàmbali ko, yóbbu ko ci 2000 ganaar yu topp. Ba mu ñëw naa fii sëñ soxna si ne ma sëñ Fallu sama mag ju baax la ma waxoon dikk na, ndax ba mu ko yëte sama ñaari ganaar yi dafa ne moon da nga dem ba di day ay gileem ak i baa ak i nag. Daane ma demal dugg ci wana wi, ma dugg ci wana wi fekk fa ñaari ca laa jëkk gis baa man, ma fekk fa ñaari yëkk yu mag aku gileem aku baa. Léegi nag li tax tey nunu dugg ci gileem Laylatul Qadr yi soxna te ko la ko sëñ Fallu waxoon, nag ak gileem ak baa la ko waxoon. Nu def ganaar yi nga xam ne moom la sëñ bi moom la soxna sase woon sëñ Moussa jàmm sëñ Touba. Waaye léegi li tax nu mu boole sëñ Moussa Sarr boole ci gileem, gannaaw sëñ Fallu ko waxoon ne gileem ak nag ak baa, léegi nun danoo def ganaar ba àggal def nañ gileem ren, ba baa lañ ci tegaat. Mi ngi ñëw ndax sëñ Fallu dafa waxoon, da ko waxoon soxna si nag ak gileem ak baa, nuy la mu waxoon soxna sëñ Fallu wax mu baax ma waxoon ko soxna si lan bëgg sëñ Moussa Sarr këram loolu dafa jóge dafa ñëw. Ndax Laylatul Qadr kenn du ko moomut bàyyi na noonu, ndax nun wàlli soon dañu ci dugal, ndax soxna si dañ ci dugal sëñ Moussa Sarr jàmb sëñ Touba. Ke doon jóge moo mu dikk ne ko maam Jaar Sarr mii moo dikk ne soxna si nee na yaari ganaar yam taamaloon Laylatul Qadr ja da ko bàyyi woon, waaye da ko ci bëgg a defaat, yow la ko sase. 2 heures ci guddi la ko wax, ci guddi gi laa wàññi ko waat del jëm waxu mag sëñ Sang Sarr rey mu laaw, yàlla ko yàlla teer ci àjjana. Kon nag li des nun jërëtu wax ju bari ji amul solo, li am solo mooy jëf. Ndax leen wax lu ñu wax 40 at yu manqué benn daanaka jër du bari waat di waxaat lu bari. Nun daal leen fas yéene ci Laylatul Qadr ji mooy jëf joo xam ne ji day jëm kan waaye doolu gannaaw. Ndax sëñ Bo Sarr jàmm sëñ Tuubaa na mu ko bëggee woon na la ko doon doxale, sëñ sang ñëw jaar fi yàggu fi 10 at la fi am doxale ko noona, sëñ Saliou Sarr ñëw fi am fi 10 weer ak 8 fan doxale ko noona, yàlla bedd loolu yóbbu leen àjjana. Bàyyi fi sëñ Moustapha Sarr mu tax taxawaayu Cheikh Bo Sarr jàmm sëñ Tuubaa ak ñi mu àndal. Li ma ci mottali daal mooy soxna si noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa mi nga xam mooy seen waajur ak soxna May mi nga xam ne moo sosoon Laylatul Qadr te rafaate woon ko sëñ Ba Sarr, ndax nee na ko woon guddi Laylatul Qadr gi ma jëm day lu ma sëñ Tuubaa séddee yàlla ak sëñ Tuubaa rafaate naa la ko. Sëñ bi yónni waat mu ne ma demal ne ko rafaate moom naa ko waaye joxaan naa ko addiya. Soxna May ne ma boo demee ne ko addiya ji jëlaat naa ko waaye dama koy boole ak yàlla ak sëñ Tuubaa ma dama ko fayal. Yàlla ak sëñ Tuubaa nag bu lay fay waxul woon ne mu yem ba at sàngam de, mu dama ko fayal ba rek la waxoon. Kon nag bu ko def fay ba àllaaxira xolam doon sedd. Kon noo nga ñaan seenu fan li nga xam ne soxna si doon ko liggéey ak soxna Bali sa waajur wa lan ci yéene woon lépp na nga ko liggéey. Tàmbali sa liggéey bopp ba am 100 at. Sëñ Moustapha Sarr jàmb sëñ Tuubaa noo ngi naan ñaan la nga xam ne moom la waajur wa liggéey ak magam yi fi jaaroon ba jàll, yàlla ko liggéey ba am 100 ak ñu topp ci ñoom ak ñu topp ci yow ak ñu topp ci ak ku yaakaar sëñ Tuubaa. Noo ngi koy ñaan ci barke borom kër gi te yaakaar buñ ko ñaan dana ko am. Kon nag noo ngi leen fanu gudd ak wér, di ko ñaanal sa njaboot, di ko ñaanal njaboot sëñ Moustapha Sarr jàmb sëñ Tuubaa, yàlla ko yàlla sëñ Tuubaa def. Li ma leen nag jëru wax ju bari nag du ma ci waxante wax ju bari, ndax 40 at yu manqué benn foo ko wax la ko doon wax bu doy itam war nga ko faa yemale. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Gora. Soxna saa ngi yëkkatiwaat ay kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant di ko jëmewaat ci boppam, ndax day mel ne bu yëkkatee kàddu cant gu jógee kër soxna May jëm kër sëriñ Basiiru Sarr, day jóge ci soxna May rek jëm ci soxna May, wala mu jóge ci sëñ Basiiru Sarr jëmaat ci sëñ Basiiru Sarr. Nit nag yàllaa koy tibbal ab cëram. Sëñ Basiiru Sarr ab cëram yàllaa ko ko fàggul, nim fàggule Baye Sëriñ Sarr ab cër, fàggule ko sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ab cër, noonu lañ fàggule sëñ Basiiru Sarr ab cër.
Ndax kat sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ci njëkk a jaayante ak Sëriñ Touba, Sëriñ Touba wax na ne baatub sama sëriñ ci aw làmmiñam ak làmmiñu sëñ Adama Gueye laa ko njëkk a déggee. Kon kuy waxati sama sëriñ rek ci ñoom nga ko royee. Doxali Sëriñ Touba ab yónneen moo ko njëkk a def ci yoonu murit, muy yónneen boo xamante ne bii gis-gis bu soree taxoon nga doxi ko. La taxoon muy doxi yónneen boobe it, ku ne xam ne ne moom bi muy ñëw Mbàkke Kajoor am njàngam àgg na, waaye daa jaayanteeg Sëriñ Touba, te booba Sëriñ Touba wooteegul. Sëriñ Touba ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dangaa bëgg a am njaatige lu am njaatige, ndax booba sëñ Mor Anta Sali mi ngi dund. Kon seenu ànd yàgg na. Baye Sëriñ Sarr, Touba gii Yàlla dogal na moom lañ fi njëkk a tudd ci doom, ndax bi sëriñ bi gor Touba la sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ceddo yi yéen na leen fañ dëkkoon ñu ñëw di dëkk si Touba. Bañ dikkee daa tasanteeg Baye Sëriñ feeñ jamono ñu ëndaale ko, Sëriñ Touba jox ko aw tur fii. Kon ñooñu seenug ànd ak Sëriñ Touba ak seenug taqoog yoonu murit daa yàgg, waaye seen cër yooyee nag Yàlla da cee xaasal sëñ Basiru Sarr, ndax koo xam ne la ko tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha jaar ci sëriñ Basiru mi nga xam ne ku ne xam ne ne moo la tarbiya ba ñëw ci doomi Sëriñ Touba yépp, amu ci kenn koo xam ne déggoo jaajëfam. Loolu doyoon na sëkk jaajëfi sëñ Touba. Waaye moo am jagle nag bu toll ne soxna May ba muy jaayanteeg Sëriñ Touba, sëriñ Basiru Sarr fekkewu ko, yëgu ko. Te booba soxna May am na ñu mbokkal sëñ Touba, am ñu mbokkal beneen bokk ñoo xam ne ñoo njëkk a yëg jaayante ko sëriñ Basiru Sarr. Te li sëñ Touba am ci seex bari na, waaye jaayante googee mu jaayante woon ak sëñ Touba, sëriñ Basiru Sarr la Yàlla xaasal sëñ Touba fayloo ko ko ci soxna Maymuna. Loolu jeneen tawfeex la nag yoo xam ne bokkut ak jenn. Loolee boobaak léegi noonu nga ko waxee, nga xam ne 50 la soxna May njëkk a def laylatul xadar, waaye sëriñ Basiru Sarr bi mu ko àndee ak moom ak léegi léegi 40 at yi bu manqué bariwut benn at, kon 39 at yoo xam ne 30 at yooyu ak juróom-ñeent, at mu ci nekk suñ borom defal na la ci jaamu Yàlla 84 at yum nangu. Loolu buñ ko calculer dana bari lool de, ndax xayrun min alfi shahrin lañ wax, jaamu Yàlla gu gën junniy weer. Jaamu Yàlla googee yow Yàlla gërëm la ca 39 yoon, boo ko multiplier woon ay milliards yi at lay doon. Loolu mën naa ràmmu njabootu yoonu murid yëpp, sakkantuma kër sëñ Basiru Sarr. Liggéeyam boobee nag li ci dal xel mooy yoonu murid dafa amul tànki ginnaaw, waaye waxtu wu ne sëriñ Basiru Sarr daf koy dëggal. Bi fi sëriñ sang toogee ak pas-pas bu rëy ba, ak bëgg ga sëriñ Touba, ak bëgg ga sagub kër gi, jëf ji da daan walwali te doo gis jëmm ja, ngeen di bàggante dem ak a ñëw rek. Yàlla dogal mu toog fi jëf fi jëf fi joo xam ne la mu waxoon soxna Bali, soxna Bali déggoon na ko. Jëf ji dama bëgg nga ñaanal ma mu yokkoo ci man, waaye bu mu ca yem kepp. Loolee suñ borom dimbali na ko ca bam yokkoo ca moom ba mu dem àjjana. Sëriñ sang ab cër la rëy la ci sëñ Touba moom it. Sëñ Abdu Lahat am na benn bis boo xam ne daa am lu mu koy wutloo. Sang wax ca ak sëñ Abdu Lahat waxin woo xam ne def ko ne def naa la mbaa Yàlla ak àjjana, ndax dëgg gi nga ma wax. Loolu yaakaar naa ne lu rëy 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 la. Waaye sëñ sang bi mu demee, sëriñ Saaliwu toog fa, moom it yaroo ci loxoy sëriñ Saaliwu, kee yaroo ci loxoy Seex Abdou Lahad. Mu am yéene lool, amuk dogu lool, am pas-pas lool, di yokk jëf ji nag, di yokk jëf ji, lépp ci seen kanam ngeen di ko indi. Yàggu fi, amu fi ñaari at, sëriñ Moustapha mii ñëw. Ñu defoon ne danaan taalaa la magam ya defoon mu def ko, dana woon taala la baayam ya defoon mu def ko. Mu ñëw ne man dama koy ñaraas, dama bëggoon ñett yi sëñ Fallou tuddoon ci làmmiñam yépp ma def ko. Sëñ Fallou tuddoon na ginaar, sama baay def na ko. Tuddoon na gëléem, tuddoon na bànjooli. Danaa boole ginaar ak gëléem ak nag ak baa. Yaakaar naa ne li waa ji naan ba wut lu meem ci ca wolofal ga, sëñ Moustapha Sarr dëggal na ko tey jii. Ba wut lu sab, ba wut lu meem. Luy sab mooy loo amu donc, luy meem mooy loo xamante ne nga am ñeenti tànk. Yooyu yëpp sëñ Moustapha dëggal na ko tey jii. Ndax laytu xadar kat am na bis boo xam ne soxna May fii la toog.
Ne daal sëñ Touba la ma waxoon ci Laylatul Xadar lépp gis naa ko, ak Banjooli laa ci gisagut. Sëñ Fallum sëñ Abdou Sakkoor la woolu, mu ñëw mu ne ko fa baa mën a am ci àdduna bi demal wutali ma ko. Sëñ Fallou yendoo dox ci réew mii, bisub Laylatul Xadar la gisug baa ca àllu Tamba ba, fetal ko def ko ci oto bi yët ko ko fii. Tey jii kon su ngeen mënee indi ay gëléem, indi ay nag, boole ci ay baa, dañ naan la sëñ Touba bëggoon lépp boole ngeen ko ci bis bi. Waaye ku boole def lépp nag boole jël lépp, ku boole def lépp da ngay boole jël lépp. Kon day mel ne yiwu Laylatul Xadar suñ doon wax ndar kepp dañ naan ndar kepp ngeen ko. Yal na leen jig. Soxna si nag nee na mi ngi ñaan, ñaan goo xam ne ci xolam la ko tibbe nag, ci xolam la ko tibbe, te da leen koy biral nii, waaye lam cay def ca waxu leen ko moo ko ëpp, mooy yàlla yàggal fi sëñ Moustapha. Ñaan na ko sëñ Touba, te it wóor sëñ Touba dana ko defal, ndax liggéey sëñ Bassirou Sarr bii daa am fu mu jëm te du taxaw. Moo tax waxtu wu ne sëñ Bass dana sàkk jëwriñ joo xam ne su dikkee wóor na ko ne lam bëgg dana ko am ci liggéey bi, ndax fam nekk ca àjjana wóor na ma ne su amee ak ñaan, ñaan nga muy am mooy yàlla nag njaboot gi man naa ko bëggee bu ëllëgee ba bu ñu àggee ci lay tax ñu man koo def. Genn ñaan googu képp la am, jenn yitte jooju la am. Defal ngeen ko ko nag, yàlla na leen yàlla defal seenu bëgg. Mu leen di seeral ak cant ci doomam jii di Cheikh Abdoul Ahad, ànd ak yéen di jàmbaar moom itam, di ko bëgg lu baax, di ko bëgg sagub kër gi it nag. Nee na mi ngi koy ñaanal moom itam, yàlla na ko yàlla taxawu, taxawu ay rakkam yépp, te taxawul ko ay waajuram. Di sant magi taalibe yi, di leen xamal ne sëñ Moustapha lu mu mën a bëgg te taalibe ya def tegun ci seen bakkan du ko am nam ko bëggee, waaye wóor na ko ne jëf ji lépp taalibe yee ko jëf. Kon nag la sëriñ Touba waxoon ne sëriñ see may jaaxal waaye taalibe yi duñ ma jaaxal, rawatina nag taalibe yi borom jisaaka. Kon yéen yaakaar naa ne su ngeen dajee am ngërëmul sooridan abadan muy sëriñ Ibrahima Sarr, am ngërëmul Baye sëriñ Sarr, am ngërëmul sëñ Basirou Sarr, am ngërëmul sëñ Sang, am ngërëmul sëñ Saliou Sarr, yàlla na leen ngërëmul sëñ Moustapha jig ci barke Cheikhul Khadim. Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen xamal ne daal la soxna may waxoon te waxoon la ko yow sëñ Gora yaag sëñ Moustapha, mi ngi leen koy waxaat. Xaw ma nu ma leen di def, dama leen di bàyyi ak sëñ Touba. Loolu daal nan la wax. Jërëjëf ngeen jëf.
Sëñ bay laat nag, ndax bët ba mu doon xool bàyyam rek la koy xool, loolu kilifa la, ndax mooy taawam, te taaw bu mat taaw la, jëfam ci kër gi benn la.
Nee na daa bëgg nga ñaanalal ko bàyyi laat mii. Nee na ab taaw bu mat ab taaw la, te bët ba mu doon xool sëñ sang rek la koy xool, te nee na jëfam ci kër gi nag jenn jëf tolut ne moom. Nee na kon nag bu sañoon nga ñaanal ko ko, yàlla àggale ko fa mu jëm te mucc ci ndog yi, moom mbooleem ko ànd ak moom, te defal ko mbooleem way juróom yëpp. Jërë ngeen jëf.